Nuy naa ñëpp, fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mbuleex yi gonjox ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man dëggit ay jile waay allah ku bëri li mu defa yéemate doy waar. Yëgle kaay gi naan man doomam ju jigéen dafa am aw xarit bu koy seet si. Ndekete waa ji saa su doomam ju jigéen ji xaritam bi ñëwee ci kër gi laa wax, jàppewul xaritu doom ju jigéen ñi ni aw doom de, déedéet. Moom de ma ngi koy xool ak a xeema ma ko xool ak lëñ bët, di sànni aw xelam ci gone gi rek, di sànnem xelam ci xaritu doom ji. Réew mi quotidien, borom l'équilibre notre credo, yëgle kaay naan kaay ma xamal la moom ci jëmi boppam. Xam nga las lañ koy toppee, des koo jiñ ñi daa violé ndaw si le ba guta fekk ko ci mbir mi lee. Seetal lii, bu wattuwul dëgg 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 dëgg, 10 at kaso mu ngi ci kawam de, bu fekkente ni daa yegg ci kaw xaritu doom ji lee. Les ko yëgle kaay naan man waa ji kay li ko dala yéema te doy waar, di sëgg ci gone gi nga xamante ne aw mineur la, 17 ans képp la am. Loolu lañ koy jiñ de, di xaritu doomam, dëkkandoog moom. 10 atu kaso de, bu wattuwul dina ko ci fekk. Waay waay, sa xaritu doom sa doom la nag, sëñ bi, boo ko xoole woon ni sa doom fii yëpp du ngeen fi agsi. Ñu dem Le Témoin quotidien, yëgle kaay naan man bàgg war na mbaam wuréwe dem na këm waxi mag dem na ndeñ telli yée. Moom kay ku ko doon xaar kaay taxawal te xam ni léegi moo am déclaration politique générale gi nga xamante ni moom la PM war a amal. Ah, Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man majorité bu am solo bu confortable bi nga xamante ni moom la am ci assemblée, moom kay fi mu toll ni tembe nu ko fa neex doxe. Tax na moom Ousmane Sonko ci jëm boppam mu pare. Sonko désormais prêt pour sa déclaration politique. Moom kay noppi na ngir amal déclaration politique gi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar. Jar naa dem ca Ahmed Naar lakk lu dibi tiim ko rek di déglu. Maa la wax lii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam yëkkati ay kàddu jagleel ko ay ministre am, naan leen nag kaay ma xamal leen, fi mu toll nii tembe amatul dara dara. Wax jeex na, lijjanti jeex na, lañ mbët jeex na. Xam nga lu fi ne la gëy nag moo des. Jot na ñu joyante li nga xamante ni moo di budget 2024 bi lée, te jéem a jublu nag waa xuuti ci li nga xamante ni moo di budget 2025 bi ñu xool. Maa la wax lii de. Waaye yéen kon ministre yi, dégg ngeen ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitum réew, ne farlu leen te boole patak organise ak logo yi. Ousmane Sonko de moom nee na noppi na, pare na, takk na bagage sa ngir amal li nga xamante ni moo di déclaration politique générale ca assemblée. Yéen taskatu xibaar yi, déglu leen ma. Yéen ñi nga xamante ni yéen a kaay kat yi, teewlu leen ma. Yéen ñiy wax ak a bind ak a publier sax kay, ndax xam ngeen ne aide à la presse bi ci jëmi boppam jóge na ci milliard 900 millions. Xam nga ñaata lañ ko yóbbu? 4 milliards. Au putalaw allah ku bëri. Jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum communication ci réewum askan sunu gaal defaraat na, joyantewaat na, jubbantewaat na ñi nga xamante ni ñoom ñooy këru presse yi, taskatu xibaar yi ci jëmi boppam, ba ñi war a wax wax, ñi wërta wax ni pat, ñi tegu ci ay norme tegu ci, ñi ci nga xamante ni teguwun ci noppi. May na leen delem 3 weer yoo xamante ni ku ci nekk ci ñoom ñi nga xamante ni nekkuñu ci yoon la yoon wax ci presse ci réewum askan sunu gaal tënkuwun ci ñu jéem caa nekk ba ne ca. Aliou Sall mii nga xamante ni moom la di moo di jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum communication ci réewum askan sunu gaal, yëgle kaay gi naan moon gis-gis ba ak ñi nga xamante ne yenn këru taskatu xibaar yi ci réewum askanu sunu gaal waroona. Le Quotidien yëgle kaay naan man bu leen juum, li liste provisoire la ci jëmi boppam laa la wax. Waaye yow da ngay seet lii rek, xoolal ma 380 demandes ci jëmi boppam ñoo amoon. Xam nga ñaata la ñuy jël? 112 validé. Ñu ni Le Quotidien validé wuñu ko, 7TV validé wuñu ko, Sen TV validé wuñu ko, L'As validé wuñu ko. Ci média yi nga xamante ne ñoom la ñu boddi ci la ñu bokk. Le Quotidien yëgle kaay ko xamle, moom mi wax sax dañ ko validé wul di. Waa CDEPS ñoom ci jëmi boppam ña ngay dénoncé nag ab abus ba pare naan nag dinañ engagé li nga xamante ni moo di combat gi lee. Enquête yëgle kaay naan man liste provisoire bi ci jëmi boppam kay am na ci ay média yoo xamante ni bokko gund ci, ko ci mel ni Quotidien, Source A, L'As, 7TV. Média yi ci des nag yi nga xamante ni laa la wax validé gul leen, yëgle kaay gi naan man may nañ leen 72 heures. Ñi déposé gul may nañ leen 72 heures, ñi déposé ba nupp nu kajj leen itam ndax ñàkk a matali papier may nañ leen 72 heures, 3 fan, ngir rek ñu mën a tegu ci aw yoon, ñëpp mën a ànd maase booloo lëggéey ngir réew mi jëm ca kanam, jub, jubal ak jubbant. May mun a ndur fay yëkkati ay kàddu. Les Échos yëgle kaay naan man lu mu wax, ma ne ko wax na de, yow kay laa koy laaj. Les Échos ni man may mun a ne liquidation bi kenn du ko nangu ci réew mi askan sunu gaal laa wax. Dañoo bëgg a tax a ñenn presse yi liquider leen, teg leen fële, boddi leen, te du ko nangu. Presse privée bi ci jëm boppam kenn du ko liquider. Mamadou Ibra Kane yëkkati ay kàddu naan mboole seen li nga xamante ne ay moyens la ñu am juridique dinañ ko génn xeex. Hey, mi nga ak 380 112 ci dëppoo ak yoon ci taskatu xibaar yi, lii lañ leen amal. En tout cas daal mayoon nañ leen 3 weer ngir ñu jéem a dëppoo ak yoon. Am fi mu toll ni tembe ñu mayewaat 72 heures. Waaye 3 fan la. Ministre bi ne yitteem jëpp mooy fexe ba assainir kër yu yëg ne kaay yi, ki war a wax wax, ki wërta wax ni pat. Maïmouna Ndour Faye ne ànduñu ci ñun tey, ànduñu ci ëllëg. Li état bi def du dara lu dul bëgg noo nasaxal, bëgg a nërmeel sunu liggéey, duñu ko nangu, bëgg noo dugal ci guta liquide. Mamadou Ibra Kane ma nga naan média nekk en danger tax dinañ xeex jàmmaarloo ak état bi fi ne. Point ak yëgle kaay jox kàddu ga Madiambal Diagne, mu naan nag duñ nangu benn yoon décision bi nga xamante ne dafa illégal, kenn du ko accepté ci réew askan sunu gaal, duñu ko dang. Direct News yëgle Kaay naan maan 112 sur 536 organes retenus, 54 presse en ligne, 10 télévisions, 14 journaux, 14 chaînes de radio, 11 chaînes de radio communautaire ak 6 web TV. Yoroor yëgle kaay naan man kaay ma xamala ndax xam nga ni mbirum Omar City mi ci jëmi boppam, ginnaaw Mamadou Guissé, Pape Boubacar Camara ak Khady Faye, ñëpp la ñu placé en garde à vue. L'éveil yëgle kaay naan man kaay ma xamala ci mbirum Birima Mangara bi, moom ci jëmi boppam wedd na mboole seen accusation yi nga xamante ni moom la mandataire bi yëkkati woon teg ci kawam. Ginnaaw audition bi ci jëmi boppam laa la wax, déglu gi nga xamante ni moom la ko gendarmerie déglu la libre moom Birima Mangara. Grand place yëgle kaay naan man kawteef mbir mu yéeme te doy waar, 94 téléphones yi nga xamante ni moom la ñu sàccoon ak 5,7 millions ca Touba. El Capo ci jëmi boppam, braqueur bi mooy nañu ko jàpp nañ ko 6 ans ginnaaw mbir mu doy waar mile doy na waar de, moom koy ëpp na tool si laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii da ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk, xarit, dëkkandoo, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, kontaan na leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox dig daje itam ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, Boost Naturel ñëw na à son heure. Boost Naturel ñëw na ngir jàppale mboole seen gaañe ci biir kër gi. Ah, Boost Naturel nag champion ngay doon ci kaw lal bi, macha Allah. 30 minutes avant l'acte nga koy utiliser, nga boole ko ak li nga xamante ni moo di meew du thé wala li nga xamante ni moo di café wala ataaya. En tout cas daal moom na tàng rek, moom koy boo ko naanee 30 minutes avant l'acte, champion ngay doon ci néeg bi, gone yi dul la yeb. Maa la wax lii, mag mën na ko utiliser, gone mën na ko utiliser, ñëpp ko mën a utiliser, te en plus boo ko soxlaa rek moon la boppam. Ñu jaajëfal bu baax a baax képp ku ñu bàyyi xel. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane, di bég bu baax a baax a baax ci Amet Naar ak bërëxa ñelle. Waaye yéen xam ngeen luy bërëxa ñelle? Question bërëxa ñelle, kàddu gi rëy na lool nga dégg bërëxa ñelle, bërëxa ñelle, waaye bërëxa ñelle xam ngeen lu muy tekki yéen? Tat tat tat, ah, melentaan. Kon bërëxa ñelle, maa ngi lay nuyu, xam nga sa bopp, jorut sax may jaar sa tournaa ay Momo El Maestro borom oto yeeg. Bërëxa ñelle laa wax. Ah, moom kay man ngeen di attaquer rek yaak Amet Naar. Ah hay, moom kay def différence rek. Maa ngi biggee bu baax a baax Amadou Papi Diagne, Tons, El Hadji Mayib Ndiaye le sage, ku baax waay, ku baax, ku baax, macha Allah. Ah, maa ngi biggee bu baax a baax Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, di biggee bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, di leen jox seen wàccuwaay. Bàyyi daam noo def aca gaañ ñu ñëw ci xalaasement waaro bi jaxate ca pirum dëri noo def, ana waa Pire, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ibra Xujja ñoom ñu dem ca Gosaas nuyu ñëpp, ñoom Cheikh Thiam, Mbay Baabu, grand yooyu yëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Mamour, gaa yi daal. Waaw, classement waaro bi, xam nga fan yii yëpp daanaka ban ko tàmbaleeg nekk ni lu triste, ay ndeysaan, ay waay rek ngeen nekk ci déglu classement waaro bi. Tey nag dama leen di reeloo histoire vraie, histoire boo xamante ni ku ñuy wax Cheikh Seck moo ko dund. Cheikh Seck artiste comédien la ci Thiès kaay, war ngeen ko xam bu baax. Cheikh Seck, di ngeen ree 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 ba seeni ba ñaq. Ma fàttali leen ni le 24 décembre nag damay sargal les icônes de Gossas ca Gossas. Le 24 décembre ñu xool ñi nga xamante ni liggéey nañ ca Gossas, liggéey bu mucc ayib, ña ngay jàppale askan wi te xaaruñu ci lenn, ñu yëkkati leen nag sargal leen le 24 décembre. Voilà, ñu ànd ci ak mairie bu Gossas, acteur culturel ya nekk ca Gossas yëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woo presse bi, di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel Esprit Gossas TV. Lii war naa tas. Ah waaw, léegi nag déglu leen xalaas maa waaru bi, da ngeen a ree, di ngeen ree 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 ba sonn. Ay Cheikh Seck mii di waaye pexe daal pexe la, teewlu leen.
Xam man enseignant la.
Waaw.
Jàngale naa ba retraité.
Waaw.
Maa booba Sëriñ Ngañ moo garaaw. Booba dañ ma affecté bibliothèque pédagogique.
Waaw.
Ni ma del nekk foofu. Ma dem bibliothèque di fa liggéey, mais ka fay sama chef. Dañoo jubóowul woon noonu maa ngi moom. Mais ma toog ba yàgg, nu woo ma téléphone ni ma waa Vision Mondiale, chef Vision Mondiale. Xam nga Vision Mondiale.
Waaw.
Chef ba.
Waaw.
Ka ca topp.
Waaw.
Ni ma Cheikh, ni ma, mu ne ma est-ce que man ngaa ñëw ngaay suba? Ma ne ko am, mu ne ma parce que on a un événement. Te j'ai prévu un, jamono yooyu laa lay wax de.
Waaw, jamono.
Un cachet de 800 000.
Ci jamono yooyu.
Te jamono yooyu xam nga loolu bari na.
Bari na trop.
Trop.
Ma ne ko ah. Mu ne ma woy, tu viens après, je donne ça.
Waaw.
Sama xarit la woon. Ma ne ma dem bibliothèque, xam naa ni su ma ko tàggoo.
Waaw.
Du ma bàyyi.
Waaw.
Ma ne ko damaa feebar. Mu ne ma d'accord. Ma dem inspection d'académie. Sama chef.
Waaw.
Dama ni koŋ-koŋ rek, ubbi rek, daal di waccu.
Da nga fëgg rek mu ubbi bunt bi rek nga wàcc.
Ma improviser waccu.
Waaw.
Mu ne ma mais Cheikh, qu'est-ce qu'il y a? Cheikh, qu'est-ce qu'il y a? Ma ne ko je suis malade.
Waaw.
Mais Cheikh, tu vas rentrer. Cheikh, xam nga yow da ngaa boole liggéey bi ak théâtre bi. Cheikh, repose-toi, il va à l'hôpital. Attends, je vais te faire un papier, tu vas te reposer.
Waaw.
Daal may bindal këyit.
Waaw.
Fekk booba Moussa Seck.
Waaw.
Mu may xaar ci biti ak chauffeur bi ma indil.
Pour ngeen dem.
Pour dem ngaay. Ma daal di génn bureau bi rek, dugg ci oto bi rek, aw yoonu ngaay. Jëm ngaay, mais bi ne tël, ñu bàyyi Cheikh ñëw nag Moussa foofu bëgg a toj. Ñu daan ñu làq ci benn classe. Bi ñu làqee ci classe bi, ne da ngeen xaar ba discours yi pare ngeen ñëw.
Waaw.
Mooy technique bi. Ñu toog, mais salle baa ngi, nit ñaa ngi si frontière yi di ñu xool. Xam nga jamono yooyu rek.
Waaw, booba lu Yàlla xam Mooy loolu.
mooy loolu. Mi saawaay. Ba gars yi pare, ñu ne bon, maintenant nag on va accueillir deux grands artistes qui nous viennent de Thiès. On ne va pas les présenter, c'est une surprise. Ma ne Moussa jëkkër dem.
Waaw.
Moussa ma demal, ma ne ko.
Takkalal ko micro bi, waaw. Takkalaat, keppal micro bi.
Képp képp.
Ci kaw na yëg ci kaw. Ndax fi nga toll nii ci waxtaan bi dafa neex. Voilà.
Maa ngi nett lu garaaw.
Lu garaaw ngay nettali, ayca ñu dem.
Ma ne Moussa demal. Moussa départ. Foofu di toj. Bon, Moussa mën na fecc. Foofu di toj, di toj, di toj. Ba Moussa nii, avant Moussa di daani rek, ma ni tël. Mu mel ni dóom. Booba nag tool, macha Allah. Maa ngi sol caaye. Macha Allah jiital. Ndekete inspecteur bi ma tàggu woon.
Ki nga tàggu woon.
Ministre bi du koo jël indi ko.
Ki nga tàggu woon da ngaa feebar.
Waaw, ba wàccu fa.
Boo Mu ngi toog moom ministre bi.
Waaw.
Ba mu bindal la kayit.
Ministre de l'éducation nationale.
Waaw.
Man daal may fecc. Maa ngay dem di dem di dem di dem ba yàgg rek ma gis inspecteur nii nii rek. Ma daal bi ma feccee ba xool ko ma inspecteur ma moo ma arrêté.
Waaw.
Déet, fooy jaar.
Waaw.
Ma daal ma gën koo yokk.
Yokk fecc, waaw.
Mel ni dara xewut.
Waaw.
Di dem di dem, ba ma gën naa fay woyof nag.
Waaw.
Di dem di dem di dem ba yàgg ma ñëw dafa tax naa am inspiration, ma sumi yére yi.
Waaw.
Yaa Baye Cheikh ngay summi, ma summi yére yi, summi traitement bi, summi tubéy jël. Dese bu gàtt ba.
Waaw.
Ngaay mel ni day toj. Ma gàddu yére yaag simis baag ak na ma mel ak sama téere ya ma takkoon yépp ci biti.
Waaw.
Ma ñëw ba ci inspecteur.
Waaw.
Ni ko bàcc ne ko lu waay def boppam. Inspecteur daa téye yére yi, mënatu koo yóbbu. Mënatu koo yóbbu. Téye ni yére yi, ma ne ko lu waay def boppam.
Boobu sa bopp ngay waxal.
Prends les habits, ma ne ko jëlal. Yeyoo nga ko. Lu ma fi fecc, lu ma fi fecc yaa ko moom. Moom ministre éducation nationale ngi toog.
Bi de amoon ndox.
Non, léegi émission day tuur ndox de.
Non, kii daf may yéex a indil ndox, Ousseyn daf ko fàtte.
Waaw.
Mais mon frère, ma dugg ci néeg ba nag war a solu jiwaat. Ma ñëw daal di triste, Moussa ni ma toj toj nga fii de. Da ngaa triste, lan la? Ma ne ko man dàq nañ ma. Ma ne ko inspecteur moo toog noonu, ban inspecteur fi ndewoon?
Xam nga mbir dafa neex, Moussa dafa neex.
Moussa ni ma ngeen.
Moussa gën a neex ñëpp.
Moussa Seck gën a neex.
Dàq nañ ma sama Sama carrière enseignant.
Grand Moussa.
Mais Moussa sa frère la.
Sama doom la, maag bàyyi bokk ndey ak bàyyi.
Waaw.
Ku neex ngoo Moussa.
Mais ana Moussa boobu?
Sama carrière enseignant.
Mais ana Moussa boobu?
Mu ngi fii. Ma ne ko sama carrière enseignant fii la yem.
Waaw.
Bàyyi mu toog ni Cheikh Seck venez répondre au ministre. Man yii foofu lañ koy signé nag. Ma ne ko mu ngi rek.
Waaw.
Man maa tiit ba il est ma solu.
Waaw.
Na ma génne woon fee.
Noonu laa ñëwee.
Boo nga ñëwaatee wuy si ko.
Mu naa ma: Cheikh, rhabille-toi, rhabille-toi. Ma ne ko rhabille naa, rhabillé naa, rhabillé. Mu naa ma: mais je te félicite. Tu as fait un très grand spectacle.
Moom ministre.
Le ministre.
Ah.
Je ne savais pas que tu dansais aussi bien. Ma ne ko: monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm, waaye man sama ngërëm, kii laa war a gërëm.
Boobu dóor yi commencé na.
Boobu inspecteur.
Mu ne ma ne ko Inspecteur d'académie bii, inspecteur d'académie Sénégal yëpp, kii moo leen man.
Jaaxle rek. Waaw. Foofu caaxaan jeex na, mbay.
Kii dafa baax. Dafa comprendre enseignant.
Waaw.
Enseignant yi lëj yëpp, kii moo leen di protéger.
Na yow boobu waxatoo, sa poosay wax.
Waaw ah. Mu ne ma: ah oui monsieur, monsieur fàtt na trop ndeysaan. Mu ne ko: il est bien lui, il est bien, c'est un prêtre, c'est un grand pédagogue. Mu daal may jox xaalis. Ma ne ko: monsieur l'inspecteur, doo ma ko téel? Mu ne ma: non, prends ça Cheikh, prends ça, prends ça, c'est pour toi. Cheikh, il est bien, c'est un artiste, il est bien. Ma xëy suba.
Lendemain moo jaral laaj.
Booba dara neex. Booba dara laaj la lendemain.
Le lendemain. Man dama daan tardé.
Waaw.
Mais keroog maa fa jëkk ci bureau bi. Li ma bokkul bureau, ñoom leen xam seen problème. Kii tey pourquoi mu
Mu teel a xëy.
Mu naa damaa toog 8 heures, 8h15, téléphone bi ni kar, sama chef jël. Mu naa ko: oui, il est là. Ma ne: ah, kooku maa ko moom de. Appel boobu.
Maa ko moom kay.
Laaj kay yaa ko moom.
Mu daal di raccroché ma: Cheikh, inspecteur d'académie nee na nga ñëw léegi bureau. Ma daal di jëm jàpp, julli ñaari rakk. Ni Yàlla, maa ngi dem suñu waa kër, sama salaire bii kër gaa ko moom. Soo xat yow Yàlla boo defee ba dàq ma, torox naa rek, waaye daal maa ngi dem. Waaye Yàlla gunge ma sama barke bàyyi sama liggéey ndey. Damaa ñaan bay jooy. Ndaw si nga xam ne moom dañoo xuloo woon. Na ma: Cheikh, tu pleures? Ma ne ko: sa yoon newul. Ma dem, inspecteur d'académie daa may recevoir.
Waaw.
Ni ma: Cheikh, assis-toi. Ma ne ko: monsieur l'inspecteur. Mu ne ma: assis-toi. Ma assis-toi. Mu ne ma, mu jox ma benn feuille ni ma signer. Ma ne ko: inspecteur, ma lan laay signer fii? Mu ne ma: Cheikh, signer rek. Ma ne ko: bilaay du ma ko signer. Maa ngi lay xamal leen, monsieur l'inspecteur, sama yaay man dong la am ci doom, kër ga maa ko moom. Mu ne ma: avec tes pleurs de fou là, tu triches, c'est pas vrai. Ñu ma see xam lu ma bëgg laaj yow, bi ngay génn fii inspection d'académie, wocc bi nga wocc ci wocc bi nga wocc.
Waaw.
Du woon wocc? Ma ne ko: déet, du woon woccu de. Mais comment tu as fait ba wocc ko? Ma ne ko: ñun bu ñuy théâtre dañ ñuy jàngal nu ñuy woccoo. Mais bon, kon wocc di ngeen koy jàng? Ma ne ko: théâtre yëpp koy jàng. Non, mais toi tu es fort hein, mais tu aurais dû me demander la permission rek. Ma ne ko: man ko def naa erreur bu rëy, monsieur l'inspecteur. Xam naa ci leen de, boo ragalul Yàlla bàyyi xel sama njaboot, ni nga ma dàq. Ma prends tes bagages et sors. Ma demee bay génn, ne ko: monsieur l'inspecteur, Yàlla nga gudd fa. Ma: Cheikh, sors.
Daa doyal quoi.
Waaw.
Mais Xamul.
xamul nu mu lay def.
Ñu toog nag 5 ans après. Ma dem nag benn cérémonie. Mu waroon booba nag retraité na. Mooy itam boo j'ai dit que j'ai quitté l'enseignement. Mu ndaje fa nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais dafa représenté ma ñëpp. Daal leen nag ma bëgg ngeen may ko xaalis.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Mais keroog jëlee naa fa 150 000.
Ah, macha Allah.
Ñu leen kii c'est un enseignant. Waaye enseignant bu doy waar la. Ma ne ko waaye ne raconte rien.
Lii nag de mooy tës nag. Ma ne ko lii de mooy tës. Xalaas mbaa joom mbaa waaru mbaa jommi wu leen. Man de waaru naa xalaas. Ah, kaawam bi nag mën nañ cee jàngatee lu bare bare, reelu na, waaye nag leçon nag bare bare bari mën nañ ko cee jukkee. Mbokk yi, à vos claviers, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.